Ñu dooree ko ak famille Faye. Famille Faye nag mooy daanaka ni famille Marème Faye Sall, daanaka moo tax ñu siiw, ndax moo nekkoon gorom njiitu réew mi, rakkam Adama Faye ba ca ndey ja, ku ci nekk yaa nga doon dem wuy ji yoon ak dikk. Démb Adama moom wuy ji waatoon lépp ci mbirum suuf, waaye bàyyi nañ ko mu ñibbiwaat. Mu mel ni daal enquête baa ngay way. Assane, laaj bi nag mooy lan nga jàpp ni moo tax régime bi daanu rek famille Marème Faye Sall ñu leen di tudd ci mbirum suuf, ñu wuy ji dem ak a ñëw?
Waaw, am na solo soxna bu mooy la fi Elas waxoon keroog, daal ni lii xew da leen a bett.
Waaw.
Mbetteel googu yi léeg la moo tax lii mën a xew, mais bu fekkoon ni bettu leen ak it yaakaaroon nañu ni du heure yi lañ fiy jógee. Wala bis bu ñu demee ba fiy jógee ci kaw gi moom président rek la ñuy sensé, mais ñooy continuer di fi nekk. Bu leen leeroon ni lii dana xew, du ñu doxale nii ñuy doxee, ndax it nelewe wuñ nii, yaakaar naa nelewe wuñ nii ñu nelewe nii.
Nelawuñ mooy lan?
Nii ñu nelewe nii, yaakaaroon naa ni nelewe maam bu leen affaire bettiwutoon duñ nelewe nii.
Loo tuddee ay nelaw?
Ay nelaw li ma koy tuddee exemple. Exemple. Nga gis suuf see, ñu ni suuf see nangam nangam, nga lijjanti ko, jaay ko nit, joxoo koy kayit, jël sa xaalis dem sa yoon.
Teg ko ci ma am doole.
Waaw. Ku nekk rek koo jaay bindal ko facture, mu dem di jaay, di bindi facture di dem, lijjanti woo lijjanti woo ba affaire jekk-jekk ñun la jeexal nga.
Loolu nelaw la.
Loolu nelaw lu mag. Léegi nag kooku bu ñu wëlbati ko waatee ni la kat ñii nga jaayoon suuf kat jëloon seen xaalis, suuf si moom moomoo ko, léegi delloo leen seen xaalis. Day metti, da nga delloo bay bëgg a dee.
Waaw.
Léegi nag bu fekkee delloo nga kooka ba kooka yaag moom ngeen kit tëdd, keneen da koy dégg ni ah man kat moo ma jaay pàkk bi, est-ce que leer na naa dem si yoon? Boo demee si yoon ñun la kër gi moomoo ko, diwoo ko moom, da ngay dawaat demaat ni ko sama xaalis, demaat ci yoon ñu woowaat ko. Kon ñoom erreur bi ñu def rek chaque jour ma la ko wax mooy erreur suuf. Suuf Sénégalais yi liñ si maanaam niñ si toroxale Sénégalais yi dafa ëpp. Ñenn si Sénégal ni ñuy toroxale Sénégalais yi si suuf dafa ëpp. Rawatina suñu mbokki moodu moodu yi.
Ok.
Fii gis nga ko, am na fi ay éléments yu bëri yoo xam muudu muudu yi bu ñu ñëwee fii daanaka du ñu am temps, ñu ñetti weer yi ñu fi def yëpp lijjanti suuf lay doon. Dañuy lijjanti bay bëgg a dee demaat, bu ñëwee continuer lijjantiwaat. Ñu leen di jaay ay suuf di ko jaayaat ñeneen, di leen jaay pàkk bu ñu gis jaay ko ni ñoo ko moom. Tey tolloon nañ ñoom foo xamante kuñ ne kaay nga kaay ma jaay la, da ngay nangu. Ndax jàpp nga ni kii si lu leer la nekk, kii mën na maa lijjanti kayit yu leer, fekk na mënuñu si tus. Ñi nga xamante ni ñoo leen doon ñoo nekkoon di lijjanti mbirum suuf yi, nekk ay impôt yeneen daraja ju kii am, buñ ñëwee mën nañ laa jox kayit, mais duñ ko def signature yoo xamante ni mën na leen indi problème ëllëg. Mën nañ si def benn galgal boo xamante ni doon Waaw, te bu boobaa yow en tant que sa tolluwaay doo mën a toog jël sa temps liir lii may jox baax na wala baaxut, da ngay jël rek jox waa ji dem, waa ji dem yoonam, fekk na dara baaxu ca.
duñu xam ku ko joxe. Waaw, mi ngi mel ni attesté moom, ñaari police bu la attesté.
Waaw.
Foo mën a dem dinañ xam ban police moo la attesté.
Voilà.
Léegi nag ki lay jox suuf si kon da ciy def ay galgal ba ñu xam ku la jox papier.
Waaw, nga xamante ni xam na ko lii ko teguwut yoon waaye garaawut, kam que kilifa la, naa ko bindal léegi jox ko. Léegi nag moom ñàkk professionnalisme moom mooy ñooñ ñooy tax duñ mën a toog liir kii bi ba mu leer ñu jox ko jox ko. Kooku buñ ko joxee.
Mais Assane, kërit kenn du ko jënd mel ni kuy jënd gerte caaf.
Déet, si ki
Xanaa di nga am koo xam ne juridiquement miin na.
Non, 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 ça ne pas si ki la koy jaay.
Même ki la koy jaay lu mu wóor wóor, xanaa di nga am.
Non, non,
ah koo xam ne bu dul avocat maîtriser na wàllum kayit ak yoon ak nangam ak sàngam.
Non, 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 ça ne pas si ki la koy jaay, ñun sénégalais.
Ah, boo ko wóoloo rek da ngay jàpp ne
ñun sénégalais ni ñuy jëndantee. Ki nga xam ak ki nga xamul bokkul.
Parce que suuf it day am témoin. Ay témoin.
Non, ça ne pas si ki la koy jaay rek.
D'accord.
Am na ñoo xamante ni jërul sax témoin, am na ñoo xam ne mën nañ laa jaay sax te du ngeen àgg si suuf. Waaw.
Ok.
Ça ne pas nit ki la koy jaay, am na ko xam ne bala laa jaay da ngay dem ba àgg af leer, dem si chef de quartier ba, dem police signé nangam nang xaalis bi, da ngay dem ba police. Nga joxe ko fa police signé, nga signé, mais am na ñoo xam ne jëru ko.
D'accord.
Ndax ki la koy jaay xam nga ko, wóolu nga ko, xam nga fi mu toll ak li mu mën a lijjanti ak li mu mënta lijjanti, moo lay tax dugal si yenn guute yi. Mais daal Sénégalais yi bala ñoo joxati seen xaalis nañ koy joxe si leer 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 leer. Ku ñu mën a àndal photo wu, ku ñu mën a nekkal, man mi bu ngeen ma séenee suba maag président Diomaye ñu ànd sax, bu mu tax kenn wóolu ma ba tax moo jox ma xaalis.
Yow mii.
Ngir président Diomaye xamante nañ wala déggante nañ.
Déet waay.
Non, non, Sénégalais yi loolu la ñuy def, buñ gisee nit ànd ak nit leeg dañuy wóolu kooka.
Ah, kon des fois gars yi wut ay relation.
Waaw kay.
Fekk dañ cee war a dóor.
Relation yi wut yëpp dañ siy dóor après ëllëg.
Waaw.
Waaw, nañ bàyyi yooyu waay, baaxut, joxe hélas.
Noonu la, incha Allah yàlla nga am ay relation ak président Diomaye.
Am nañ ko bu yàgg.
Am ngeen ko? Assane, nëbb nga ma sa bopp de.
Non, man saa yi fii ñu Sénégal gi ki ma fi amul ay relation bëriwut de. Réew mi.
Macha Allah, mais Assane, da nga maa nëbb sa bopp nag.
Déet na bu ma xam nga ko kay, xam nga sama relation ak Sénégal yi kay, yow boo ma xoolee xam ne man mii.
Non, bu Diomaye laa wax, président Diomaye.
Bu Diomaye yàgg nañu am relation.
Non, Diomaye waaw, ba mu nekk ci prison waxoon nga ma ni ma daal ma jotoon nga ko, waxoon nga ma ko.
Nga bëgg mu wax la suñu relation waaye du ma la ko wax de.
Assane, loolu moom waxoon nga ma ko. Te muy lu rafet loo xam ne ba mu fa nekkee.
En tout cas daal
Defoon nga effort ba jot.
Président Diomaye daal Moom président Diomaye daal xam na ne Maay kan, xam na si li ma nekk, mayit xam naa mooy kan, xam naa ci li mu nekk.
Xam na la. Ah bon?
Waaw, loolu rek moo am solo.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal wér.
Est-ce que kañ nga koy dee comme ni nga dee El Malick? Sa dee bi El Malick daa mel ni kii na de.
Non, est-ce que déyu ma ko?
Dee nga président.
Ça dépend rek, xam nga président mën ngaa gisee ak moom sax ba dem te du fa am photo, du am dara.
Ah bon?
Waaw.
Macha Allah.
Taxaw gi may taxaw si màggal gi ma war a taxaw si màggal gi moom maa ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm ndax Président Diomaye.
Kan président? Ci màggal gi.
Màggal gi incha Allah.
Dikk na.
Ah, daanaka de.
Dikk na.
Daanaka kay.
Allahu akbar.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Te Assane nag màggalu Sëñ Bàmba gi da koy wekk gaa yi toog.
Déet, màggal gi moom gaa yi loolu lañ bëgg di.
Ay jamono sax da ko daan tuddee nit nel bàyyi na ko léegi.
Déet, Du bàyyi moo la maa wax dama ko bàyyi. C'est le haut patronage ji kay léegi mu tàmbali.
Yow màggalu sëñ màggal gi da koy tuddee yow màggalu Sëñ Bàmba gi ñu ko tuddee ay
Waaye màggalu sëñ Bàmba gi, sëñ Bàmba ni kaa leen sant la ma Yàlla, te am na loo xam ne ak sant Yàlla la.
Kon màggalu ren gi fin émission bi léegi di nga wax ñi ngi ko tuddee.
Waaw.
D'accord, dinaa la may benn kon 2 minutes nga wax ñi ngi koy tuddee.
Waaw, de xaj na si.
Non, bu ñuy jeexal.
Waaw.
Waaw, na nga préparé ko.
Mbaa du ma fàtte kenn ku ma ëpp njariñ.
Waaw, wóorul de. Wóorul de.
Ah, Assane, man de man naroon naa waaye woowu ma comme woowu ma.
Waaw, tuddoo
Alaaji.
Yow daal del wax ñi ñëw.
Waaw kay.
Ah, ku ñëw rek nga tudd ko.
Waaw kay.
Ñi ñëw daal.
Alaaji, xam nga kon xam nga kon yaa ngi koy jàppale ci fëgg.
Mën nga leen a wax.
Non, am na dëgg.
Damaa xam ne bu naroon a def lee musiba lay doon.
Musiba la de.
Ah.
Ah, duñ ci xaj. Te ñi mu tudd mën na am sax am nañu préparé woon dañ ciy génn.
Ñu ëpp njariñ.
Xanaa kon dafa bari.
Nii mu def nii daal nii la.
Ah, bañ a bari. Waaw.
Loxo moom daaw amoon na Loxo moom daaw joxoon nañ ko, amoon na ci 200 millions ci màggalu Sëñ Tuubaa gi.
Ñi jot a ñëw daal na ko wax. 200
Millions ñi ko joxoon cotisé waroon naa am
200 millions mu jënd kilo raisin.
Waaw.
Noonu la dafa yëpp waat.
Waaw, ñi ko jox bari na trop. Assane mii nag ren nii ma gisee moom it nan naa teg 300 millions.
Lëx bi ngi waajal combat de boog soldat américain boobu.
Waaw.
Soldat boobu.
Waaw.
Soldat bi.
Soldat bi teg na ko ay lëx bu la soldat bi wax na xam na Touba de.
Waaw, wax na quartier yu bari.
Wax na quartier yu bari ci Touba. Waaw.
Am na ku ko fi nekkal de.
Ba maa ngi gis xanaa xamoo ñi doon challenge Cheikh Yérim, lëx moo ci gën a neex la ba lëx damaa gisoo lëx bi ni mu doon def.
Waaw, im nu kii.
Waaw.
Gis naa ko.
Gis naa boobu laa ci soldat ba laa ko gisee bu teg ko mu teg lëx teg gi, waaye gis nga lëx.
Soldat
Sa waay comédie wut de, du ree sax.
Te daa musculé.
Li ngay def noonu yëpp faale wu. Ay bu la jàppee.
Nga dëgg de. Ay
Te màggal gi moom mën naa màggal si.
Ay.
Wóor de.
Kon ñu dem ci famille Faye, maa ngi koy wax léegi asa Alaaji. Bi président Sall daanoo ak léegi daal, ginnaaw média bi, famille Faye ñoo ci ëpp problème ci réew mi. Lu tax, lu xew?
Waaw, mais da ngay xool ki ci am problème.
Ah.
Depuis yëf yi daanu ba nëga ni da ngay gis ni Adama moo ci am ay jafe-jafe.
Adama rek.
Adama Faye ngay Waaw, non, mais ba tey xam nga ci mbirum Adama la.
Ak Ndey ja. Ah, ci Adama Faye, waaw.
Naa bon te ay affaire Témoin la quoi.
Soxna si témoignage la woon rek.
Témoin.
Nekkutoon koo xam ne dafa nekkoon ci kii. Nga gis ni moo am problème. Léegi nag ñu jël kon Adama, ñu càmbar Adama Faye. Adama, man dama jàpp ni bi nguur gi taxawee dem na ba ci biir, xam naa ni mer na. Peut-être buude, parce que Adama am na yu bari yoo xam ne am na ay jamono yu mu fi bëggoon a nekk Grand Yoff. Bon, gars yi tëbaloon nañ kii woon nañ ko, maanaam daal am na yu bari yoo xamante ni bii daal nam ca jàppoon ni noonu lay duggee ci yëf yi dugg ci. Bon nag demoon na ba benn période, dégg nga ko kàddu yi mu yëkkati woon jëmale ko président Macky Sall. Waxoon ko fi, daloon ci kawam. Waxoon ko aussi tamit ba nga gis ni foofu dafa jël sax défendre ki nga xamante ni kii mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Tey ci jamono ji boobu da koo défendre. Daal ne na bàyyi nit ñi bokk ci kii beeg élection yi lii ñuy def Sonko, yooyu yëpp defoon na émission bu di mel. Yooyu yëpp nga gis ni façon la boo xamante ni bii defoon na ko ci ay période. Léegi nag Adama, man jàpp naa ni dama ragal ni dafa demoon ba ci biir mu gedd yëfi Macky Sall yi. Waaye dafa am loo xamante ni bii beneen cër bi nga xam ni mooy fi mu bokk. Dafa am avantage yoo xamante ni peut-être dafa am lu mu ko doon jural ba mu mën a nekk. Maanaam fi mu bokk. Ci njaboot gi mu bokk. Kii mooy rakku Mariam Faye, mën na ubbi bunt yu bari. Parce que waxuma la kii mooy rakku Mariam Faye, mais photo ak Mariam Faye rek da daan ubbi bunt. Waxuma laa nag nga doon rakkam.
Photo ak Marème rek.
Waaw, photo ak Mariam day ubbi bunt.
Da doon ubbi ay bunt.
Mooy li Assane wax, am na yu bari yoo xamante ni bi nit ñi pareen saa yi photo yu bari yi ñuy wax naan la ñu photo wu dafa am lu ñu soxla rek. Waaw, dañuy am na photo yu bari yoo xamante ni bi dañ koy utiliser ci yeneen fin, yeneen mbir yoo xamante ni bi bokkut ak la taxoon photo ba yow mi mu ko doon photo wul jóg. Donc léegi nag le fait que nag yow nga bokk ci famille bi mën na def lu ne.
Xam nga Sénégal, li Assane wax dama ci ñëwaat parce que dafa nekk lu am solo. Nit ñi ni ñuy jëlee, gis nga Sénégal. Yow mii tey.
Waaw.
Su ñuy soo ma doon jaay dara, may vérifier, ñuy xool di wut nu mu wóoree. Yow au lieu que sax nga, mais da ngay jàpp ni wóoluwuma la wala damaa bëgg. Maanaam nit ñi pareen saay dañuy moytu loolu. Ba loolu mën na leen indil ay jafe-jafe. Pareen saay dañuy jëndee noo xamante ni bii tey contrôle bi ci war sax duñ ko ci def.
Dëgg la.
Loolu bokk na ci liy yombal tamit yenn yi. Comprendre nga? Diw kii diw la wala diw moo lay jaay, yenn yi sax mën nga ko bañ a tee bàyyi xel. Waaye bu wala ñu ne kii de diwul moo ko di ñu ah ñooñu moom ñooñu ñoo yor yëf yi. Ñooñu ñoo yor yëf yi. Ba donc le fait que ñooñu ñoo yor yëf yi mën naa tax nag yëf yi indil la ay yëf. Fi mu toll nii loolu bokk na ci yi nga xamante ni bi moo commencé encore ci jamono jiñ toll nii. Nga commencé di gis yenn yi. Waaw, nga commencé di gis nii wax nañ fii problème suuf, wax na la, wax nañ lale. Tey jii gars yi dañ lay fekk ne la yow yaay rakku kii, bon mën nañu liggéey. Te gars yi yow lañ bëgg a liggéeyee. Comprendre nga? Waaw, parce que am na ñoo xamante ni bi tey mën nañoo bañ a nekk ci njub. Ba noppi yow, mais son bu mooy rakku Assane, Assane moo yor nguur gi. Mën nañoo liggéeyee son bu.
Waaw.
Du ko waaye saa yow fi toll nii kërëb kërëb xam nga. Mën nañu, mën naa laa dugal ci circuit yoo xamante ni bi circuit yu garaaw la.
Waaye léegi d'accord, man xam naa sax nga xam président comme ni ko Assane waxee, mais Marème Faye nga xam ko nan la mën a ubbee bunt?
Non, Marème Faye dàq ubbi bunt yi nga naan.
Moo gën a garaaw.
Waaw.
Waaw, ci nan, ci naka?
Ñoo xam ne dañoo soxla, am na ñuy soxla Marème sax ñoo xamante ni bi ci yow lañ ko yaakaar a jaaree. Loolu rek ay buntu la.
Nga boole leen ak Marème rek.
Waaw, yow am na ñu bari ñu doon soxla président, ci Marème lañ doon jaar. Li ñu bëgg ci Marème lañ doon jaar, seeni dossier, seeni kii ak yooyu.
Ah ok, waaw, bu dee pour soxla jëkkëram, mais dama ne damaa foogoon sax pour ci ay jënd suuf wala jaay suuf ak yooyu.
Ma ne ci jënd suuf ak jaay suuf ak yooyu yëpp da ciy ne. Dossier sàngam lijjanti ko ki am na kii barab yoo xam ne ni système bi doon demee quoi, système loolu mooy doxalinu système bi. Ah kii da rakku diw la de, taxawal ci ay mbiram. Kii la waaw, mais yooyu la. Kii rakku diw la, kii magu diw la, taxawal ci ay mbiram de. Waaw, parce que moom nii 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 kii rakku diw la de, c'est kii rakku diw daf fii ñëw. Fekk ne yow yaag diw moomu sax mën ngeen a bañ a juboo, mais kenn du ko xam. Rakku diw la de, bu gée ah nañ ko kii, nañ gaaw ci ay kayitam, nañ gaaw defal ko lii, nañ gaaw lii, nañ gaaw laa. Yooyu yëpp mi ngi ci. Mais li Assane wax tamit, protéger say arrière, loolu tamit pareen saay day am. Maanaam gars yi mën nañ ci dugal ay galgal yoo xamante ni bi ñoom ñoo xam. Léegi nag yooyu yëpp après day këpp ci sa kaw. En tout cas daal jafe-jafe mi moom depuis que nguur gi loolu ba nëga ni gis nga ni ay mbir moom mi ngi tàbbi ci kawam. Waaw.
Mi ngi tàbbi ci kawam.
Moom nekk na ci ñi nga xam ni ay mbiram moom teel naa yëngu. Moom mi ngi wuyu di dem ak a ñëw.
Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Ayca, jërëjëf Alaaji, jërëjëf Baye Assane Mesere. Kon mi ngi noonu Assane, kon màggal gi nee na mi ngi ci woo ñëpp, maanaam tuddee na ko ñëpp.
Tuddee naa ko ñëpp.
Ñëpp. Damay ragal nag nga dem Touba sëñ Bass convoqué la.
Tuddee nga ko topp.
Ah.
Topp.
Topp dama ñaanal rek.
Topp na la ñaanal rek.
Waaw. Ay ñaan dong laa soxla si ñoom.
Alaaji, mën naa dem Touba sëñ Bass woolu ko de. Ni ko màggalu sëñ Touba gi ku la ko tuddeeloo ay nit.
Waaw.
Ah.
Màggal gi nga jël ba koo tuddee.
Waaw, yow màggal gi ñu
dama si amul cër. Man dama si am cër bu rëy.
Baax na.
Def ni yaa ngi nii di ubbil Assane ay bunt.
Man.
Waaw.
Bunt lu ubbil yow bi yow yaa ko ubbil.
Waaw, Assane de bés boo fexee ba mu du ba sëñ bi woo ko. Buy génn dana génnaale nag wala njëkku nag.
Déet waay.
Sëñ bu ko fi woo ci diggante bii.
La jooju xam naa ko. Wax
Daa wax dëgg de. Maanaam bu ko sëñ Bass woon ba yàqal ko la yenn yi.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Bass de Yàlla xam moo
boobaa de dana génnew nag de.
Ndeysaan.
Nag dana ko joxe.
Ñu ngi koy nuyu bu baax. Dégg naa jataay bi da koy day seetaan jataay bi, ñu ngi koy nuyu ñoom sëñ Xaadim Gueye ak sa Samba ak jànkat yi ñuy seetaan yëpp.
Mara Seck.
Waaw, Mara Seck, waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu ak Moustapha Seck yi tamit bu Thiès, waaw.